Mooy suñu docteur Cheikh Ahmad Lo, moom moo woote woon fii nii pour waxtaanee benn thème bu am solo, muy maintenir la paix et la sécurité ci Sénégal fii nii. Te loolu dafa am solo. Sénégal daa am leen luñ baaxee woon, ñëpp xamee woon nañu ko, mooy jàmm ak dal. Te loolu dañoo war a fexe ba bu mu denc fi mu réew ñoom. Moo loo tax nag ñun ñëpp ñu ñëw fii nii nag pour soutenir ko, pour fekkee li muy wax, ndax moom xam-xam lay waxee, ñëpp xam nañ loolu. Moo tax tey ñun ñëpp bu bàyyi suñu ay yitte, dagg suñu ay nelaw, ñëw fii nag pour fekkee li muy waxtaanee. Ñu ngi ñaan nag jàmm ji nekk Sénégal dara bañ koo dindi, ndax fii ñun ñëpp benn bopp lañ, kenn mënuñoo xar ñaar. Loolu moo tax ñi nekk bitim réew sax dañ ñoo ñëw, parce que dañ naan Sénégal fii dëkkum teraanga la, ñëpp jàmm lañ xam ak dal bi fi nekk. Ñu ngi ñaan nag loolu gën a dox, kenn bañ koo yàq, ndax fii Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Rahmatullah, maa ngi tudd Seyda Fatou Kiné Touré, di kontaan bu baax a baax. Suñu xol ñun ñëpp sedd na. Objectif rek benn la, xeexal islam, te yaakaar naa ñun ñëpp moo ñu fi tax a ñëw. Ci mbooloo mi, ku ko gis xam ne mbooloo mi takku na, macha Allah. Ñun ñëpp teew nañ, dagg lépp ñëw teew. Te bu ñu ragal daa, bu ñu tiit, li Yàlla naan laa tahzan inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ñu ak ñun, te Yàlla muy fépp ak ñun. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Lii yëpp, lii rek mbégte la, lii rek ndam la. Te bu ñu reculer mukk, bu ñu dellu ginnaaw, nañu dem rek, incha Allah Yàlla dinañu may ndam. As-sidqul amaana wal kazibul xiyaana, Yàllaa ko wax. Kon nag nañ bu ñu ragal, bu ñu tiit, nañ dem rek, incha Allah lépp dina baax.
Ñu ngi sant di gërëm mbooloo bi fi teew, ndax ki ñi ñooñu ko jaral. Dañoo nekk ñu baax, nekk ay kilifa, di woote jàmm, di woote salaam, di ñu wan njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene si nag sax, incha Allahu rabbi, te dara duñu si jële. Ñu ciy woo nag sénégalais yëpp, di ci woo jullit yëpp, di ci woo ñëpp ñëpp, te xam ne lii rek kay dëgg, leneen lu dul moom neen la. Ñii nag nañ ñu leen fonkal bu baax, ndax ñun dañ leen fonk, teg leen suñu biir xol yi. Moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw fi di si woo njaboot gi nag. Ñun ñi ci nekk nañ ci woo njaboot gi lu ñu mën, woo leen ci, xamal leen ne ñii ñooy royukaay. Dañoo am ay exemplaire fii ci Sénégal, dañoo am ay mag yu baax ñoo xamante ne nii ci lu baax la ñuy xëy di ci yendu. Ñu ngi leen di gërëm nag, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dañu xam ne suñu xol yi sedd na ci ñoom, ndax seen taxawaay sonnuñu di deñ di ñu woo ci lu baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu mooy suñu teewaay, di wane ne ñun ci jàmm rek la ñuy dox, duñu sànni xeer, duñu def lu bon, lu baax rek la ñuy woote subaak ngoon, guddeeg bëccëg, incha Allah.
Waaw, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi wa sallama tasliman kathira. Waaw, bés moom defe naa ne ñi fi daje yëpp xam nañu li ko waral, mooy kilifa googu ñuy wax docteur Mouhammad Ahmad Lo hafizahullah, moom moo wootee ngir sànni ay kàddu jëmale ko ci bépp sénégalais, kàddu yoo xam ne mën nañ caa jàngatee lii indi jàmm ak di ko sàmm ak di ko saxal ci réew mi. Ñu yàgg a jariñu ci am njàngaleem akub xam-xamam. Kon bu wootee bis bu toll nii, jàpp naa ne képp ku am yëg-yëg war ngaa mën a ñëw teew ngir taataan li nga xam moom la fi fas yéene rotal, incha Allahu taala. Loolu mooy li waral bés bi. Jàpp naa ne tamit moo tax mbooloo mi wuy see nii nu wuy see nii. Ñuy ñaan sunu borom rek mu defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci najaax, ndax jàmm jooju muy woote woo ci la lépp xaj. Sénégal ñi jàngul diine sax yàgg nañ di wax ne benn bopp la. Loolu dafa ñuy fekk siwaat ci principe bu islam, muy bennoo bi ñu sunu borom digal. Kon lépp loo xam ne dafay indi ñagas-ñagas ak jàppante ci biir yi jullit, daw ko ak jéem a wuti pexe ngir lépp dellu siwaat, ñu dund ci jàmm, bokk ndey bokk baay, donte le wuutee nañ ci ay gëm-gëm ak ay gisin. Loola mooy li jaadu, ndax mooy suñu avancement. Leneen lu ñu def rek fitna ak gàllankoor rek la ñuy jural. Wala ay xaalin problème am na, te xëy na du doon loo xam dama ci xuus di wax, waaye daal réeroo am na ci ay tuuma yu ay jullit jël di ko teg ci yeneen seen moroomi jullit. Ñu fas yéene toog waxtaan, leeralante rek, gindiwante ba dara ba lu ñagas bañ a am daal ci diggante sénégalais en tant que ay jullit. Loolu du lu yéeme, du lu yéeme. Xam nga Grand Théâtre ab caaxaankat sax daf fiy woote léeg-léeg mu fees. Ku xam ki woote xam ne lii du lu yéeme, ku xam ki woote xam ne mbooloo mi du lu yéeme. Loolu dafay wane rek dayob jëmm ji, dafay wane solos li muy jox def ci askan wi ci am njàngaleem, yaram ak orientation. Loolu rek lay wone. Alhamdulilah, ay taalibeem lañ ci wàllu xam-xam. Ci ni ñuy déggee taalibe mooy sëriñ, mooy kuy saye njëriñ, te mi ngi sa ay njëriñ, di ñu jàngal, di ñu xamal suñu diine, di ñu yar, di ñu orienté, comme niñ koy jëlee ci yeneen i borom xam-xam yu bokkul ak moom aussi. Kon mun nañ koy jàppee sëriñ ci dans le sens large du terme.
Ala kulli xaalin, ndax ay taalibeem lañ? Waaw, ndax dañuy jël ci moom xam-xam? Waaw, loolu c'est relatif. Jàpp naa ne benn doomu aadama boo xam ne la muy wax lépp dañ ciy ànd ak moom bariwul, ala kulli xaalin. Waaye la may wutee ak moom man du doon ci cadre xam-xam, ndax tollu ma ko ci wewu tànk bay wuteeg moom ci xam-xam. Kon jàpp naa ne lépp lu mu wax mu jëm ci wàllu diine, mën naa cee ànd ak moom à 100%. Mu des nag bu dee dafa jëm ci wàllu àdduna ak yooyu, loola kenn ku nekk libre nga ci doxalee na nga bëgg a doxalee. Mais ci diine moom, yaakaar naa ne wuute maak moom du am, incha Allahu taala. Waaw, la may tànn mooy la ma islaam tànn loo rek. Xam nga, bu fekkee wuutee dafa am ci diggante waromi xam-xam, te kenn ku nekk la nga wax am ay cëslaay, jullit bi libre na ci jël li dal xelam. Il faut ñu bañ a jaawale xilaaf ak ixtilaaf, maanaam wuute ci gisin warta jur teqalikoo, kii jaar nii, kii jaar nii. Problème bi yëpp loolu la. Jàpp naa loolu la jullit ñi war a ràññee. Mazahib yi ñu ngi fi, yi ci gën a siiw nekk ñeent, waaye boromi mazhab bi ay mbokk lañu, ay mbokk jullit lañ, dañoo warmaalante, dañoo bëggante, dañoo soppante. Kenn musta dégg kenn ku ci yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci moromam. Loolu rek la. Li may tàggoo mooy di ñaan, gën a ñaan mbooloo mi ñu gën a ànd ak dal ak teey, déglu, sellalaat suñu yéene, xam ne li ñu fi indi mooy jëriñu ci wàllu xam-xam, waaye suñu jàmmi réew. Jàmm jooju moom laay dénkaane ñun ñëpp ñu gën koo sàmm ak fu waay mën a feetee. La nga gëm, am nga sañ-sañu gëm ko, am nga sañ-sañu jàngale ko, waaye ñu xam ne njàngale ma nga xam ne mooy am mucc, mooy mujj, mooy njàngale mi am tegtal yu wér jógee ci Alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal man ci laay woote, ci laay ñaaxee ak lu mën a xew, lu ñu wuute wuute ci ay gisin, nañ xam ne jàmmi réew mi ci priorité yi la bokk. Asalaam.